Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu suivre ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën di nekk ci diaspora bi. Tey nag suñ premier numéro fii ci Lutte TV, Talent Mbër, di émission bees tax boo xam ne dañ ko jëlal mbër yu ndaw yi. Tey nag ñu ngi Ngor. Boo nee Ngor nag sa xel day dem ci ay champion yu bari yoo xam ne yàgg nañoo jógee Ngor di dem di bëre, ku ci mel ni Njool Ngor, ku ci mel ni Bara Faye, Boy Bawal, Xeeru Ngor numéro 1, Xeeru Ngor numéro 2, toujours prêt, ah ñoom benn melo. Tey nag ñuy fekk fii beneen xale boo xamante ni Feugeula bu Ngor lañ koy wooyee, nee na yaayam Feugeula bu Ngor, Siteu bu Ngor, Xeeru Ngor 2, waaw ñoom Birigel, ñoom ñëpp ñu ngi Ngor. Waaye tey nag Baye Fall bi laa fekk si nee na yaayam Feugeula bu Ngor, fajar teel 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 teel. Ba ma rek may topp ñu may xool ba xam mbër yi dañuy teel a yeewu wala dañuy naajee yeewu. Loolu lépp dana ko xam ci biir émission bi, dana ànd ak moom feneen, dana ànd ak moom tey ci dëkk bi. Taarixu Ngor lañ bëgg a xam ak Feugeula bu Ngor, kan mooy Feugeula bu Ngor? Ba ma topp ma ñu dem xool Feugeula bu Ngor ci biir nam la yeewoo, yeewoo na ak yeewagul. Nekk de koom-koom ah nu tëj bunt bi de. Feugeula ngi noonu, taalibe Maam Modou Moussa Fall bi. Saa yi daa mel ni jógagul, dafa biddanti de. Cee nee na yaayam. Waa Fall jógal, daa mel ni mbër mi yeewagul. Mbër gaale aca Fall jógal, jógal jógal mbër gaale. Siyaar naa la de Fall.
Delloo ziar.
Tawfeex.
Ñu sant kay, alhamdulilah.
Ah da nga guddee tëdd.
Non, guddee ma tëdd sax.
Nga biddanti.
Ma tas rek, ma sonn rek.
Sonn coono de baaxul.
Gis nga.
Aca jógal jógal waaye jàmbaar ca waar wa. Feugeula ngi noonu yeewu na. Seet tët acca dugal, attention. Waaye Feugeula waaye nee na yaayam, waaye mooy nee na yaayam mu ci la baa boobu. Mbër est-ce que jàng Fall? Léegi fu ñu jëm?
Nañ dem entraînement. Dem naan café ba pare, après dem géej.
Café Touba.
Café Touba, après door a dem salle, incha allah.
Mais gis naa fi ay kaamil alxuraan de.
Ah, c'est normal, ay doomu jullit lañ.
Jàng.
Man jàng naa xëy.
Ban saar nga?
Sori naa de.
Fan foo yam?
Sori naa si alxuraan de.
Waaw, foo yam?
Sori naa daal.
Sori naa, sori naa nga yam.
Sama kër maam daara la woon.
Foo yam sori naa?
Yaa ngi dégg sax Ibrahima Meng.
Waaw.
Mooy sama maam.
Mais fan nga toll? Sori naa.
Sori naa si alxuraan de.
Sori naa la toll, ñu dem garaaw may ko loolu ñu dem.
Bu la neexee mën naa saari ay 10 saar.
Non, sori naa nga yem, garaaw naa la may loolu.
Barki yàlla.
Ba tey Mouhamed noonu la demee, jóge nañ kër Feugeula bu Ngor, ñu ngi fii ci salle de musculation bi, Gomat Fitness lañ ci bind fii. Feugeula bu Ngor fii la war a dugg entraîner, waajal, préparer, wut doole. Nañ fi fekk coach yi yu xarañ mu tàggat ko ci wàllu doole. Buñ fa jógee daal dem ci géej gi, lépp loo xam ni day may mbër doole dañ ci ànd ak Feugeula, xool ni muy entraîner, ni mbër di tàggatoo war a mën a am doole, mën a bu sumee ko ay supporter am mën a kontaan. Lii ci la bokk, muy musculation physique, diin, lépp ci loolu la bokk ci wàllum entraînement ci mbër, ndax première gàllaaju mbër mooy entraînement. Kon nan dugg ñu xool Feugeula ni muy waajale, ni muy entraîner pour mën a am doole, mën a dem ca làmb ja. Feugeula bu Ngor ci Talent Mbeur ci luttetv.com. Bamba topp ma ñu dem xool salle musculation bi.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign,
World just hunger thirsty persons.
Aca coach Siyaas, maa lay bëggee bu baax di la siyaar fii ci Ngor.
Waaw, bëggee naa la, delloo bëggee di la siyaaraat bu baax yow it, di nuyu waa télé bi yëpp, di nuyu gars yëpp rek. Waaw, waa Lutte TV di leen siyaar Bëggee waaw, sant alhamdulilah, ñu si kawam.
Naka tey? Mbër bi da daa mel ne tàggat nga ko, ban façon entraînement la doon entraîné?
Waaw, mbër moom yomb naa entraîné parce que xale la. Tey ba ñëwee séance full body lañ doon def, xam nga, yëngal xol bi tuuti, après commencé dóor musculation bi quoi.
Ban façon entraînement la mbër war a entraîné pour gën a mën a am kàttan?
Waaw, pourtant entraînement nag boo xoolee jafewul, jafe na, parce que bu fekkente ne tey jii teg nga ko si yoon rek, maanaam doo am benn problème. Te jàpp naa ne nit moom boo ñëwee xëyee war li def li nga war a def sans maanaam di dugg si yenn bagage yi, xam nga nit moom war entraîner, surtout mbër nga xam ne maanaam doole ngay gën a soxla, maanaam surtout tànk yi aussi, maanaam da nga war a gën a liggéey say tànk, toog say tànk. Loolu lu koy maye du question ay da ngay ñëw du tricherie quoi, liggéey bu woo koŋ moo koy maye.
Kon tànk yi moo war a njëkk am doole avant leneen di am doole quoi.
Mbër moom avant tout tànk, mbër avant sa tànk yi dafa war a am doole, parce que déjà buñ la mënee song, buñ la songee takk, maanaam ku dugg dafa war a xam, dafa war a fekk lu wow koŋ, comprendre nga? Mais waroo ñëw xam nga am sa tànk mooy loolu.
Normalement mbër warut a mën a entraîné boppam, dafa war a am moniteur bu koy tàggat. Tey bu entraîné lii tey, ëllëg mu entraîné leneen.
Bien sûr, bien sûr, loolu du mbër kese, mais entraînement d'une façon générale. Tey jii képp kuy entraîné, maanaam da nga war a am programme d'entraînement, c'est-à-dire mënoo ñëw liggéey tey nga bëgg ñëwaat suba liggéey li nga defoon démb. Foog nga am programme boo xam ne moom dañ la koy defaral, comme ça nga koy topp, bu ko defee nga mën a am résultat yu positif quoi. Mais sinon après dañuy faral di wax entraînement sans programme égal exercice, ay exercice nga nekk di def, te sinon da nga sonal sa muscle yi, xam nga. Te muscle moom dafa bëgg, dafa soxla repos pour maanaam mën a développer wu. Nekkul que ni da ngay ñëw salle di entraîner si la, voilà, du c'est sa muscle yi di développer, maanaam fu muy développer, boo demee bay repos bay récupérer, ci ngay gis muscle yi di dilaté wu, mais pas fii lay defee noonu.
Kon récupération bi moo ci ëpp solo.
C'est la base. Entraînement moom ak récupération c'est complémentaire, ñoom ñaar dañuy ànd, benn mënul dem bàyyi sa morom.
Récupération, alimentation.
Ak alimentation bu baax kese, loolu kese la, du leneen.
Salle bi fii nan lay demee? Dañ inscrit wala par séance la ngay fay?
Waaw, ça dépend rek. Xam nga fii moom daanaka doole yemul. Am na ñoo xam ne dañuy mën a ñëw fay par séance, am ñoo xam ne fin du mois la ñuy fay. Doole yemul quoi. Fii am na séance, bu dee séance bi da ngay ñëw fay 3000, bu dee nag mensualité bi moom 25 000 la. Léegi ku si nekk nag yaa xool boo ñëwee bu ñu la tegalee programme bi, yaa xool bu la si arrangé rek après nga.
Yomb na de.
Waaw, loolu la quoi.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Ñoo far, on est ensemble, jaajëf waa Lutte TV.
Noonu la demee Bamba, jóge nañ ci kër Feugeula, ñëw nañ salle musculation bi, entraîné na ba pare wut doole, ñëwaat nañ fii ci géej gi nag war a defaat ay quelques séances yoo xamante ni mbër da koy def, ndax mbër dafa laaj doole, mbër dafa laaj physique, mbër dafa laaj fii ci suuf si liggéeyu doole, liggéeyu suuf moo ëpp doole ci mbër. Feugeula ngi fii ci géej gi, moom lañ bëgg a xool moom it mu defaat quelques entraînements, ñu tëj émission bi nga xam ne mooy Talent Mbër ci luttetv.com. Toppaat ma dem xool Feugeula bu Ngor nan la war a entraîné waat ci géej gi luy des. Topp ma ñu dem Bamba, let's go ñu dem. Acca, maa lay bëgg bu baax yaay booy di la siyaar.
Maa lay fay bu baax a baax a baax ci loo nekk.
Naka Ngor?
Ngor a ngi nii rek.
Tey lan nga ma mën a wax ci Feugeula? Tey mënul ñëwoon seet si fii ci Ngor, la may wax ci moom?
Waaw, Feugeula moom wax dëgg yàlla moom suñu booy bu baax la, suñu mbër bu baax la. Wax dëgg yàlla ñun Ngor yëpp ñu ngi ci ginnaawam parce que moom nitu kese la quoi. Wax dëgg yàlla te gëm na boppam, liggéey daan doole, entraînement.
Nan la nekk yéen ci koñ bi?
Mooy jàmm ak salaama, fuñ ko woo mu wuyu ñu aussi, fi nga koy soxlaaye foofu da lay teewal ci dooleem, ci xam-xamam.
Mais absent bi mu def gëj a bëre depuis décembre ba léegi gis ñu Feugeula, lan moo waral?
Waaw, mais peut-être xëy na gars yi ñoo ko mayagul chance am rek, peut-être saison bi di ñëwaat ni mën na cee am dara.
Ñi ñooy adversaire Feugeula?
Ah, xaw ma leen nag, loolu moom nañ ko bàyyi, moom xam na ko moom loolu moom xam na ko.
Mais yow quand même xam nga mbër, yaa ngi seetaan làmb, coach.
Waaw, maa ngi seetaan làmb mais pas tellement.
Tuuti tuuti rek.
Tuuti tuuti rek parce que mbër yi may nekkal di entraîner moo tax, mais xaw ma ay adversaire am, peut-être moom moo ma gën a xam loolu.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Char naa la.
Amoon na maa lay delloo ziar.
Tawfeex.
Sant yàlla bu baax.
Waaw, ngay soog a jóg.
Waaw, yow gis nga ñu soog a yeewu gayen, léegi lañ fi jógee rek, yaa ngi gis.
Mooy loolu.
Tey doo ñëwoon seet si sa waay Feugeula, loo may wax ci Feugeula?
Waaw, seet si ngeen jàmbar, seet si ngeen garmi gayen, nee na yaayam gayen, xam nga rek mooy loolu. Ñoo ngi
Nan la nekk yéen ci écurie bi?
Waaw, comme nii mbër yëpp di nekkee gars yi si écurie bi, ah xam nga rek, respecté entraînement, xam nga rek, en plus xam nga respecté ay nitam ba pare. Bu weesoo loolu tamit xam nga mu ngi si waaru quoi, xam nga borom fruit de mer gayen, xam nga mooy loolu quoi.
Waaw, mu ci moom.
Waaw, xam nga borom jàpp-jàpp yi gayen, mooy loolu.
Mais lan la war a yokk boo lu mu war a yokk ci làmb loo xamante ni moom la manqué, loo gis?
Ah non, Feugeula bu dugg see rek ñu xam ne mbër dugg si na, parce que bu dee bàkku, bu dee spectacle, bu dee bëri tamit lépp da koy def quoi. Wax dëgg yàlla, muy xeex lépp da koy def. Kon gars yi daal ñoo ko war a gëstu quoi, xam nga.
Mais am na lu manqué quand même.
Waaw, lu mu manqué góoma ne lu ñuy wax si kaw média bi la quoi, mais xam nga.
Loo si bañ a wax.
Non, mais xam nga mbër mu nekk am na loo xamante ne gars yi am na manquement si yow, mais sa staff ñooy toog rek càmbar ko, xool nan lañ koy yokkee, nan lañ koy, xam nga mooy loolu quoi, wax dëgg yàlla. Mais ñun.
Potum biir néeg la.
Waaw, potum biir néeg la quoi, noonu la demee, waaw, noonu la demee quoi.
Mais mu toog 9 ans yoo xam ne bëriwul, absent boobu depuis décembre ba léegi gis ñu Feugeula.
Waaw, li ko dal moo ñu moo ma dal man mii, mais tamit dañuy ñaan rek promoteur yi xam nga gëstu ko quoi, parce que tamit saa jàmbaar la, parce que moom bu bëree rek mu neex, bu bàkkoo mu neex. Kon pour man gars yi war nañ ko war mën a tëggal quoi, xam nga mu wane boppam quoi, parce que ñi fi bëri di daan nii yëpp moom mérito na tey bëri ñaar wala ñetti yoon saison bi quoi, wax dëgg yàlla. Parce que
Yow mii tamit 9 juin nga mujjee bëri.
Non, décembre laa mujjee bëri, décembre laa mujjee bëri, ñoo bo waaw, une semaine la ñu rawantee rek, mooy loolu.
Jaajëf waay.
Ak saa kontaan.
Jërëjëf Bamba Medina, tey gis nga ñu ngi ci géej gi, àndoon nañ ak Feugeula, wër nañ dëkk bi Ngor, environnement beeg yëpp gis nañ ko, ñëw nañ ci bato bi, dugg ci géej gi, fas yéene waxtaan ak nen na yaayam Baye Fall bi. Maa lay siyaare bu baax, di la bëggee, di la bàyyi nga nuyu ñu ñuy suivre ci Lutte TV ci Talent Mbeur.
Bismillahi lazi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ, sëriñ Cheikh Rokhaya Fall borom ndigal, xalifa sëñ Cheikh Fall Baye góor, di ko ñaanal mu yàgg fi, di ñaan yàlla tas ñu suñu barke maam Cheikh Ibrahima Mbengue Ngor, di ñaanal kilifa Ngor yëpp, kilifa diine yi, kilifa aada yi. Waaw, di leen nuyu, di nuyu sa caméraman ak sa chauffeur bi nga àndal.
Fajar gi ba léegi ñu ne yow ñoo ko ànd.
Waaw, c'est normal, ndax ñoo bokk aar bi ñuy def, muy mbër mi, muy journaliste bi, muy jaaykat bi, waykat bi, tëggkat bi, xam nga. Waaw, ba si amateur yi, rapporteur yi yëpp ñoo bokk li ñuy dund, moo tax ñoo mën a nante lii daal seenu daanu.
Mais kan mooy Feugeula bu Ngor? Bu ñu bëggee xam enfance am nan la demee bi mu nekkee ndaw?
Waaw, benn ndaw lu xeebu la rek, nekk fi si dëkk bi, nekk si lébu yi, si keppaaru lébu yi, xam nga, di ko dund ak ñoom. Doon koo xam ne aussi tamit, xam nga, xale bu normal daal, comme ni ma ko mën a waxee, ndax fi ñu juddoo quoi.
Feugeula fan la juddoo?
Fii si dëkk bi.
Ngor fii.
Dëkk bu Ngor bi la ma juddoo.
Yaroo fi?
Yaroo fi, màggee fi, lépp lébu diñ fees si li ma doon, ndax ay noobal lañ. Lébu pur et dur.
Juróom mu ngi wax sax fukki penc ak ñaar.
Fukki penc ak ñaari, waaw, 121 tund lébu yëpp.
Sa ndaw nan la demee bi nga nekkee ndaw?
Waaw, comme fii ndaw war a jaar rek, jàng école, jàng alxuraan, xam nga, jàng xam-xam, jàng métier. Fi doomu góor war a jaar yëpp jaar nañ fa, waaw.
Ban métier nga doon jàng?
Man def naa électricien, def naa plomberie.
Après nga dugg ci aar.
Waaw, après ma dugg si aar bi, nekk si làmb ji, nekk si simb si.
Ah, doon nga simb?
Ba léegi maa ngi simb, bàyyi ma.
Man xëy dinaa dégg mbër yi bu ñuy signature di la tooñ la simbkat nga.
Waaw, simbkat bi xam nga simb.
Naan la doo mbër, simbkat la. Loolu bu la ko mbër yi sa moroom yi mbër yi bu la koy wax.
Waaw, damay fier, damay kontaan parce que dama naan ñiy wax loolu xamuñu, parce que ay ngaaxa lañ. Parce que tey jii simbkat bi moo fiy dem France di ko innover foofu, di simb foofu noonu. Man sama mag fi mu toll nii mooy def tournée Espagne, waa ñoom Liss Ndiago, ñoom Modja, ñoom Mama Lamine bi ñu demee la fois passée moo leen teeru. Boo gisee gaynde gi doon simb foofu.
Ah, sama la.
Ñu koy wax lébu international, suma mag la, suma grand frère la.
Kon li nga doon da nga koo doon.
Voilà, maa ngi si aar bi parce que aar borom xol bu rafet moo koy def daal.
Mais simb bàyyi nga ko.
Bàyyi ma simb de.
Ba nii da nga non simb xewi na léegi nag.
Xew yi simba ngi xew ba léegi. Sama gars yi groupe bi juddu suur ñu ngi koy toj ba léegi, ñuy door ay programme yu neex.
Ah, man simb gisatuma ko fenn ah.
Ba léegi gars yi ngi simb, spectacle yu neex la ñuy door.
Ah, kon da ngaa boole simb bi ak làmb ji.
Man làmb jee box bi yëpp.
Léegi lan moo la jox moral ba nga ñëw ci làmb ji nag bëgg a nekk mbër, ak kañ nga nekk mbër?
Man dama la doomi mbër la sëti mbër.
Kan mooy sa papa?
Njool Ngor mooy sama baay.
Waaw, Ndiol Ngor nekkoon na fi ndeysaan ci kalaaf Luc Nicolaï ba léegi tukki na.
Voilà, boo demee Mbaaw samay maama nga fa.
Kuy sa maam?
Man samay maam ñoo fa ñoom Baye Ablaye Puy, ñoom Baye Mbaaw xam nga Baye Jeelaani Puy xam nga.
Ablaye Pouy, papa Jëlaani.
Man sama yaay waa Mbaaw la, man ma la waa Ngor, man ab lébu ba dof la, man lébu pur et dur.
Léegi kañ nga commencé yëg ne war nga mën a nekk mbër, sentir mbër gi?
Waaw, parce que man le problème a nekk man fo mi dama ko teel a man, parce que man dama dërkis, noonu lañ mel. Ma xam ne fo mi man na ma ko et puis war na see mën a lekk ay millions yu bëri, moo tax ma dugg si. Ah,
Jaar nga ci mbapat?
man dama mbapat ba tas.
Foo mbapate?
Tund mi yëpp mbapat naa ko. Stade Ngor man da nga fa doon yóbbu ay paa ay meer.
Waaye mais ren dem làmb.
Barki yonente Yàlla Muhammad. Ma leen di nuyoo passage.
Kan nga dajal ci mbapat koo xam ne tey mi ngi ci arène bi di ràññee?
Waaw, bëri na, mais xam nga tey ji loolu weesu na.
Waaw, démb waral tey de.
Démb waral tey, mais loolu weesu na. Mais daan naa fa ay champion yoo xam ne ñu ngi toj làmb guddi ñu toll nii.
Comme ñan?
Bëri na, barki alxuraan, mais loolu weesu na.
Nga limal leen. Waaw,
Non, loolu weesu na sax, daa weesu.
lu weesu la ni nettali di.
Non, lu weesu la ñuy nettali, mais am na nettali yoo xam ne amul solo. Instant bi si li may focus mooy lan?
Ku la daan kon?
Lii sama kanam nii.
Li sa kanam dinaa ci ñëw. Kan moo la daan ci mbapat kon? Xanaa am na ku la daan.
Mbapat ñi ma daan bëri na, ñu bëri daan nañ ma.
Comme kan ku la daan?
Non, loolu weesu na, mais ñu bëri daan nañ ma.
Nangu wax ñi nga daan, nangu wax ñi nga daan.
Waaw, xam nga lu weesu weesu na. Fi mu toll nii man dama ne si objectif boo xam ne xam nga visé devant laa nekk quoi. Visé devant boo déggee maanaam visé devant mooy maanaam lii xam ne maanaam moo ne sama kanam si carrière làmb, si loo xam ne tey jii nii tundu Lebu war na ko mën a dégg.
Gisee rek.
Voilà, man instant bi si loolu laa ne.
Kañ nga ñor nag xam ne li saa war naa dem arène nag kurpañ yi mbàcc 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 mbàcc.
Yàgg na loolu, yàgg na. Man depuis 2014 j'espère gars yi ñu may wax arène bi, arène bi, mais xam nga sunu borom moom mooy dogal ay mbiram.
Boobu ñoom toujours prêt fi nekkoon, ñoom benn melo, ñoom xeer ngor 1, xeer ngor 2.
Voilà, suma grand yooyu ñoo fi nekkoon. Xam nga yor flambeau bi, ma xam ne ñi yor flambeau bi nii wóolu naa leen si, bàyyi ma bàyyi leen ñu doxal. Waaw, ñoom bés bu jotee rek dinañ ma wane ma kaay dugg se. Mais 2019 la jot ñu ne ma kaay dugg se, ma dugg se, commencé wane preuve yi.
Fëgala bu ngor bi ci mbapat nga ko tuddee wala da ngaa ñëw ba arène tuddee sa bopp fëgala?
Waaw, man Feugeula bu Ngor bi si mbapat la moom, wax dëgg ne Yàlla, depuis mbapat la ma topp.
Fëgala bee bu lansar te mu tukki moom nga tuddee sa bopp wala beneen fëgala la wala
Non, Feugeula boobu la moom, Feugeula bu Lansar, magu Daawda Sandis ak Modou Feugeula, taalibe Serigne Saliou bi, moom laa tuddee sama bopp.
ak muuru fëgala? Lan moo tax nga tuddee sa bopp fëgala?
Parce que dama gis si moom loo xam ne tey ji maanaam bu ko góor Yàlla jëlee si moom rek dina mat ki mu war a doon.
Muy lan?
Maanaam muy xadar bi, muy jom ji, muy sañ-sañ beex lépp amoon na ko.
Waaw, ah, loolu nga jël si moom.
Voilà, mais loolu laa jël si moom. Gisoo man bu ma duggee see si làmb beneen affaire ngay gis.
Tuus mi de neex na lool.
Serigne Bamba li may xeex daax a bëre, li ma juree bëre moo daax li ma tuus, te tuusaguma sax si làmb ji.
Sa premier combat maanaam bi nga ko jëlee ba jot avance ba war a dem bëre ji sur boobu lan nga yëg yaa Papa Ndoye numéro 2.
Waaw, ma Pam Ndoy la, jarbaatu guy gi, parce que bi ma jëlee avance bi ba mu des 3 semaines daa ma ne daje nañ benn mbapat sax si àll bi côté Touba Toul bi noonu.
Signature bi moom fii la woon, fii ñëwoon na ba signature bi fii Ngor la woon.
Black and white, c'est Karim Ndiaye foofu loon signature bi. Mu doon làmb joo xam ne xam nga kon mbapat rek ah laa ko jàppee woon naa.
Combat bu métti ci yow nag.
Waaw, bu metti si man kay, ndax xam nga rek sa première sortie moom da nga ko war a jaayante quoi. Moo waroon ñu jaayante ko mu demee noonu, xam nga di si sant Yàlla bu baax nag.
Nga ñëw ci bëre bi
Bëre bi ñu bëre xeex bëre xeex bëre xam nga.
ba mi-temps.
Waaw, ba mi-temps après ñëwaat si laa ko dóor code filet Muy jàll ma dóor ko tànk di woon daal wax moom.
Lamb ji jeex.
Làmb ji jeex.
Nga encaissé sa première victoire la surtout bi nga ñëwee Ngor yëpp jóg, boobu lan nga yëg?
Waaw, ñëpp teeru ma, ma xam ne fi mu toll nii affaire bi doonatul fo rek, ndax fo moo xam ne maire yaa ngi jug taxaw, pa yaa ngi jug taxaw. Mon ami, fii war nga mën a rey sa bopp, gar sa bakkan, waaw.
Nga jóge fa suma jubul am mutu.
Mutulaay, waaw.
Buddi ba ci kaw.
Dóor si suuf.
Encaissé deuxième victoire. Nga jóge fa am Milkzo.
Milkzo, waaw.
Troisième victoire.
Waaw.
Bi nga tegalee, bi nga nekk ci dynamique de victoire di daan daan sa quatrième combat nga perdre su ma jumul.
Man daa man ni waaw, j'espère daa man ni quatrième combat bi la.
Waaw, yaa fils de Lirou.
Waaw, Fils de Lirou, waaw.
Voilà, mais bi nga encaissé première défaite bi nga ñëwee fii loo yëg?
Waaw, métti woon na, ma gis xale yaa ngi jooy fii, ñi ngi jooy fii, xam nga ma xam ne waaw, sunu borom daal ay ndogalam quoi, xam nga làmb moom nii lay demee, du sa jour lay ne.
Bato baa ngi demee nii de, bato baa ngi demee wet de.
Waaw, mais du mas a dëpp, nii la day yaale rek, waaw.
Ma ne ko bato baa ngi demee wet de. Après waaw, bi nga encaissé première défaite yaa fils de Lirou.
Waaw, mooy loolu, xam nga rek làmb la, xam nga ñu xam ne ak sant la rek, parce que tey jii aussi tamit du chaque jour ngay may sa bopp, ah Yàlla mooy dogalee noonu ay mbiram, du chaque jour ngay may sa bopp. Ñu sant Yàlla di si kontaan bu baax te xam ne xam nga noonu la waroon demee daal, waaw.
Léegi après nga ñëw daal rectifié waat ci doomu jàmm gën su ma jumul.
Ci doomu jàmm gën, waaw, fa laa rectifié woo 31 décembre, xam ne instant bi nag nekk mbër dëgg jot na.
31 décembre. Décembre nag li nga koy bëree bari na.
Waaw, bari na, décembre maay borom,
Bëre nga ko 21 décembre, bëre 31 décembre, bëre 29 décembre.
billaay maay borom ñett yëpp maay borom décembre, te noonu lay demee waat saa su ne rek.
Ñett yëpp victoire nga ci am. Kon yaay borom décembre kon. Léegi après nga ñëwaat sa jeex diggante jeex jaamu nga niil ñëw diggante Alioune Seye Junior.
Waaw, Karbala, non Karbala waaw, Karba moo man boo yëpp nag, billaay boo yëpp moo leen man booy ndaw.
Karbala bu Rufisque cuuj bi sa mbokk léwu bi. Mais moom nee na ma yow daanoo ko ndax bi mu lim ay victoire am, bi mu lim ay defetam boolewu la ci de.
Waaw, bañkat la, ab lébu la, moo tax c'est normal, mais dem na la boo yëpp moo leen man parce que ab lébu la, daa dëgër, daa wow koŋ.
Lébu pur la. Ngeen bëri combat bu métti nag, bu difficile.
Ma koy nuyu. Làmb jooju moo waral àdduna ñëpp xam ne man jàmbaar la. Làmb jooju noonu moo waral àdduna ñëpp xam ne jàmbaar la, waaw.
Waaw, ñaari jàmbaar daje woon.
Bari sëñ Bamba.
Nga jóge fa jël Alioune Seye Junior la ëpp la expérience, jiitu la ñëw sa écurie daan Siteu nga furli.
Waaw, Papa Dia dama ko man rek, parce que aussi tamit man damaa xam ne man duma mbërëntaan quoi.
Mais nekkutoon pression ci yow bi ngay bëreeg moom léegi mu daan Siteu?
Non, loolu du pression, parce que Siteu juum moo tax mu daanu foofu, mais du Papa Dia dox man, mais juum moo tax mu daanu foofu quoi.
Ku juumule doo daanu.
Waaw, noonu la demee nag. Mais
Léegi nag nga daan Alioune Seye Junior 29 décembre. Ba léegi gis ñu Feugeula bu Ngor, nga toog 8 mois yoo xam ni kenn gisul Feugeula bu Ngor. Lan mooy problème bi ba mënoo woon a bëre te espoir bu toll ni yow?
waaw, am si lu ma nekkoon rek, mais du càggin ke ne dañoo bañ a bëre wala dañoo nekk di xool ay adversaire, non.
Ci loo nekkoon ba jàmm la rek.
Waa, jàmm la woon quoi, ndax sunu borom lu mu def rek mooy jàmm si jàmm bi, noonu la demee nag.
Waaw, Yàlla lu mu def noonu la.
Mais fi mu toll nii daal, waaw, fi mu toll nii daal livré naa sama bopp.
Jaam dafa noppalu.
Li ma la mën a wax mooy samay combat muy fi, àdduna xam nañ samay combat, promoteur yi xam nañ samay combat, ñi ma war a bëreel bëri na.
Koo war a bëreel? Libal ma.
Bulldozer a ngi fi,
Ak dafa metti, da ëpp moo la ëpp doole.
kan moom ëpp doole?
Bulldozer moo la ëpp doole.
Yow luy doole yow?
Bulldozer dafa dis yow.
Yow ñooñu lay yabay nga ne man doole.
À part Bulldozer ak kanaan
Bulldozer a ngi fi, Nandi Fall a ngi fi.
ndax ni Fall xanaa gisoo dañu def Dame Junior barki Demba Ndiaye.
Kan mooy Dame Junior? Dame Junior la cuuc nga ne man Dame Junior.
Luy cuuc
Booyee ndaw yooyu man damay waa ñoom, duma ñooñu.
Dame Junior kay sax làmb boole na leen ñaar ak kanaat.
Laajaat ma ak kanaat Anaconda muy fi depuis ma bëree depuis, waaye yow doo ma bàyyi.
Non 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 non, ku dàq bëre ñi bokk na ñi dàq bëre parcelle.
Waaye sa waay la moo tax yéen ngeen neex wala dalay jox dara?
Non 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 non, sama non ban ba jox dafa lim def la.
Waaye kooku la yabay nga ne man kooku la tapet. Anaconda fekk naa ko seen écurie, barki Cheikh Moussa Fall fekk naa ko seen écurie, tegal leen 200 000 mbayaar, ñoom ñëpp a nga fa woon, te Boulaye production nga fa woon, waaw.
Non non, du ragal, du ragal, non non. Booy Feugeula bul ñu yàpp Anaconda. Ah, lu amul seere baaxul de.
Barki maam Seera Fall, àdduna may déglu.
Mais avance Anaconda nag instant yi mënul daan Mame Balla, ah
Waaye maam Balla top 5 kañ la gëj a bëre? Yow grand yu grand boobu ban jamono la woon?
daan Marley di la jël nag.
Yow ñooñu ban jamono la woon? Anaconda bi mu daan marre sa ñaati defet la newoon. Ñun ay booy lañ ñun.
Non, xoolal lu gën a sedd rek ci yow rek, ñooñu dañoo metti ci yow.
Sa waay fii làmba ji la sedd moo fi amul, la sedd yi fi ragal la quoi, man xaw ma la sedd. Ñooñu ngay gis ñëpp ay yabay lañ, samay fils lañ ñoom ñëpp.
Mais yaa kirigu nag, yaa kirigu làmb bu neex la, mais nee na moom du la jël, du bëre ak yow.
Non booy du ma ñoom, bon booy maa bëre la, booy ay booy lañ.
Non, moom koy moom nee na du bëre ak yow, mënul bëre, Ada Fass lay bëre la si Ndiago.
Yow gis na man yow imaginel arbitre sifflé sama combat kiriku Mu leer na ne tey ambulance dina yëkkati booy bi yóbbu ko.
Non non non, mënoo ko, mënoo.
Barki alxuraani karim.
Mënul nekk, mënoo ko duma.
Sa waay dama koy dóor ba mu dee. Dóor ba mu dee.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, fi la.
Di bëgg ci yow nag, tey waroon ngaa génn mais mal téye, waroon ngaa dem xuma Koungheul nga waroon dem ma téye la. Loolu kontaan naa ci, bëgg naa la ci bu baax yow, làmb boolewuñu.
Waaw, balaa dara nag xam nga di bëggewaat sama gaay yi.
Waaw.
Jiital sama grand ñoom Adama Ndoye damaay di ko teg si loxoom mu tasaare ma ko ñoom Dundooy Papa Ñang xam nga ñoom Babou Gueye Ñangoor xam nga lim la ñoom Doos yaay dégg Mbaye Ngoone Mamadou.
Ngor un ndeysaan.
Voilà, di ñaanaale Clémence ak Xeeru Ngor un Jibril Ndiir na ko gars yi bàyyi xel.
Waaw.
Ngor nañ jugaat te xam ne dëkk bi manqué na sécurité. Te wax dëgg na Yàlla sécurité bi yëpp si loxoom la teg woon.
Ndeysaan.
Moom moo doon doxal lépp, du nelaw guddi du nelaw bëccëg. Waa di siyaareel maam Lamp Seydi Daba Ndiaye di ko béggee bu baax a baax a baax. Dafay wax ne Fall dundal borom Tanger xam nga. Di béggee waa vëdd bi waa juddu suur. Di béggee njaga mi ma àndal suma rakk ji. Ay badees la maa jamal ay coof xam nga. Ay mbëmbaan ma di ko dundee. Yaa ngi dégg.
Mais xanaa tey jënd dina am lakk ko.
Waaw, fii lépp a fi am, ñun dëkkab Lébu la, fii lépp a fi am.
Lemon lemon dina amaat.
La raw loolu moo la amaat. Mas bi tas. Di bëggee sama njaboot gi nag, di bëggee sama soxna xam nga Faris, di ko bëggee bu baax Fara si Saro Junior waaw.
Baye Fall kenn du moom.
Di bëggee sama waa kër, sama rakku papa yi xam nga, samay bàjjan waa koñ bi ñëpp maire yi. Ndax bu ma amee combat ñoom ñëpp ay sonn, surtout waa Real xam nga, di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax waaw.
Si sax bi moom bëgg naa nga tëj ko 2026
Non non, man maa koy tijji décembre wala janvier dama koy yëngal.
incha allah.
Mais ren incha allah rabbi promoteur yi nañ ma seet se de, man quatre combats sax bu ma ko bëree man ndaw na de. Barki maam Seera Fall waaw.
Jërëjëf.
Quatre combats bu ma ko bëree ndaw na, promoteur yi nañ ma déglu, waa Alburaxa ñëpp laay waxaale waaw.
Waaw.
Jërëjëf, kontaan si yow, jaajëf.
Tawfeex. Aja Bamba ñu dem noonu la demee. Feugeula bu Ngor espoir la bu mag ci Ngor, ndax boo nee Siteu, boo nee Ngor ne Feugeula bu Ngor, Siteu bu Ngor, Xeer Ngor, ñoom Birigal, waa ñoom ay espoir lañ.
Ma nañ teel baax na
Kon dañoo war di bëree ndax dañuy neexal làmb te dañuy mobiliser li promoteur yi bëgg ñu ngi ci. Kon na leen di bàyyi xel, di leen bëggee waat bu baax, di ànd ak Nabi Yaa Rasulaay àndaloon tey, moo yor volant bu doon dawal, kenn du moom, mooy sunu sëriñ, mooy borom gàmmu gi, ak Bamba Medina, réalisateur ba maam Gaye moo nekkoon réalisateur ak Umu. Ñu ngi leen di bëggee ak équipe Lutte TV yëpp. Tapha Mbeur dina xoolaat yeneen mbër ci biir semaine bi tous les jeudis incha allah. Jërëjëf.
waaw di wax ne bato bi ñu yéeg nii mooy bato Yadikon bi.
Yaa dikkoon
Waaw, Yadikon am na hôtel, am na Yadikon moo ne fii benn kii bi restaurant la, am na restaurant, am na hôtel xam nga, am na boutique.
kan moo yaa dikkoon? Waaw
Ku bëgg a ñëw da ngay ñëw embarcadère, boo ñëwee ba embarcadère nga laajte see Yadikon, dinañ la ko teetal, mucc na ayib xam nga, jaar na yoon, confortable na et puis am na sécurité. Boo xoolee képp ku si yéeg nga doon lébu nga ñàkk doon lébu di nga sol sa gilet, gilet bi am na sifflet waaw.
jërëjëf.
Maanaam Yadikon daal mooy lépp si biir géej.
Kenn du yaa dikkoon.
Jaajëf.
Waaw.